Asalaamaaleykum waa Seven Truth, maa ngi nuyu waa ni di nuyu téléspectateur Seven Truth yëpp. Maa ngi tudd Yero Diallo, nekk secrétaire général u ADS. Waaw, ADS, comme son nom l'indique rek, ADS, Association pour le développement de Sangalkam. Suñu objectif mooy di participer ci développement wu gox bi. Tey ñu nekk, ñu ñëw fi tey ci daara bi nekk Sangalkam fii, indi fi ay ndogu. Ñu yàgg koo def, mu nekk suñu troisième année. Année Covid bi moo nekkoon année boo xamante ne defuñu ko woon ndax Covid 19 bi, mais bi mu nekk suñu troisième édition, ñu indi fi ay ndogu. Tey nag ñu ñëw seet si daara bi nga xamante ne ni tey am na ay tout tànk yu fi nekk di jàng te soxla ay ndogu. Ñu nekk si mois de Ramadan, pour ut si tiyaaba itam moo waral tey ñu ñëw fi indi leen ay ndogu. Loolu moo nekkoon tey objectifu ADS. Ñu ngi œuvrer nag si ay kii yu bari, si sport, si culture, si développement, lu si bari ñu ngi siy œuvrer. Tey nag ñu ngi période mois de Ramadan, te li ñu siy soxla mooy ay ndogu, joxe ay bernde, joxe ay lekk, joxe ay naan. Moo taxoon tey ñu ñëw fi joxe ko loolu.
Maa ngi tudd Seydina Issa Laye Wade, maa ngi dëkk Sangalkam, bokk ci association ADS bi, maa nekk vice président bi.
Seydi, tey nga ñëw fii di séddale ay ndogu, di ko jox ñi nga xamante ne tey ñooy ndongo daara yi. Lan moo tax ngeen am initiative mel nii?
Waaw, lii nekkul tey, yàgg nañ ko def, chaque année dañ koy def, parce que association bi dañaa ñëw ñu ne pour sukkali Sangalkam la. Donc lii nii yaakaar naa ko ci développement Sangalkam la bokk, parce que fekk ay ndongo daara di leen jàppale, di leen jox ay xéwal, yaakaar naa que si lu baax la quoi. Donc moo tax à chaque année, chaque année dañ koy def. Donc moo tax ren ñu ne pourquoi pas mun ñu ñëw si daara yi joxe fa ndogu quoi, parce que chaque année dañoo def si garage yi di arrêté oto yi, di leen jox foofu noonu. Mais bii pas gars yi ñaa wax ni ñu dugg si daara yi jox leen ndogu bi. Donc moo tax ñu ne mun nañoo si biir daara yi, parce que ay ñaari daara xam sama trois daara, parce que loolu yaakaar naa que tey taalibe boo xool seen kanam sax nga xam ne ñu ngi ree, ñu ngi firi. Donc lii lu baax la quoi, waaw.
Boo am benn message boo lancé ki nga xamante ne mooy sëriñ bi mu géré daara bi, ba amoon tey benn message boo ko lancé pour nu mu war a teewee xale, ban lay nekk?
Waaw, sëriñ bi moom yaakaar naa gars yi kii moom miin ne ko quoi, parce que xamee ne ko boo ku ko gis xam ne ku am Pastef la, parce que tey tamit ku jar a jàppale la. Genre yii nii ne war a jàppale, parce que tey ku téye doomu jàmbur ñu def si moom éducation, yaakaar naa kii jar na jàppale bu baax a baax a baax. Di gën a ñaan suñu autorités yi bu ñu mënee jàppale taalibe à chaque bu dee sax chaque mois dañu mën a dugg si kër daara yi, di leen jox ay dons, ay ceeb, ay diwlin, parce que dañ koy soxla. Mais à chaque fois ñoom bu ñu bëggee lekk dañuy wër dem, te ku xam ne dëkk bi léegi daa métti pour nga jox sa njaboot lu mu war a dundee sax problème la, nga bëgg a jox keneen pour mu dundee ko. Donc suñu autorité daal war nañ def le tout à chaque fois, chaque mois ñuy dugg si daara yi di leen jox ay dons, ay ceeb, diwlin, pour ndongo yi gën a am benn amélioration quoi.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Abdou Salam, membre ADS, tamit maa géré commission sportive ci association bi.
Voilà, Salaam, ñu fekk tey ngeen joxe ay ndogu fii ci benn daara. Lan moo leen poussé ba ngeen am idée bu mel nii, ñëw def ko tey ci weeru koor bi, seet si ay ndaw ñi nga xamante ne tey dañ nekk di jàng alxuraan, ngeen ñëw sedd na si xewal yi?
Waa, ñun moom lii moom yàgg nañ ko def ci association bi quoi, vu que ne chaque année ñu ngi koy def, mais ren moom dañoo jël initiative dem ci daara yi, xam nga, jox leen ay ndogu, ndax boo xoolee ñoom ñoo ko gën a yittewoo daal. Boo xoolee daaw ñoo nekk ci kaw ci tali bi, boo xoolee kuy joxe tamit ci tali bi ngay dem. Ñu ne nag ren pourquoi pas ñu dem ci daara yi, xam nga, jël ndongo yi foofu yi fa nekk, suñu rakk nañ, waaw, suñuy jarbaat nañ, jox leen ay ndogu, xam nga, ñu ndogu daal. Xam nga, loolu daal boo ko defee di nga gis ne ñëw di leen gën a motiver ci seen jàng, ñu encourager leen tamit, dinañ ci am ay ñaan, surtout ñi nga xamante ne bëgg nañ avancer, bëgg lu doxal suñu gox muy Sangalkam.
Alors, au delà tey joxe ndogu, lan mooy ay perspective association bi, lan mooy seen ambition ci Sangalkam?
Suñu ambition ci Sangalkam mooy Sangalkam développé sur tous les bords, côté sportif, côté santé, environnement, culture, lépp loo xamante ni daal suñuy gox war na mën a jëm kanam daal, ñun ñu ngi si. Côté religion tamit, loolu lépp association bi si loolu la nekk quoi. Te loolu suñu ambition, bëgg nañ mu développé, bëgg nañ képp kuy autorité, kuy koo xamante ne Sangalkam la nga bokk, góor, jigéen, mag, ndaw, xam nga, nga ñëw bokk si association bi, xam nga, ñëw pour servir sa gox quoi. Ndax tamit xam nga fexe sa gox dox, loolu si jaamu Yàlla la bokk. Xam nga, jaamu Yàlla nekkul julli ak woor ak nas nata asak kese. Fexe fi nga dëkk, sa localité foofu avancé, loolu tamit si jaamu Yàlla la bokk.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant mbooloom ñi nga xam ne teew nañ fi, di rafetlu bu baax seen liggéey. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dogloo nga nit ku woor ba ngoon jot, da ngay am tiyaabu ju toll ni ki woor tiyaabu ju mu am, te du wàññi si kooram dara. Maanaam ki woor ba ngoon jot nga jël benn daggiti tàndarma wala benn xooxu tàndarma jox ko, yow mi ko def da ngay am yool bu toll ni bi mu am, te moom du wàññi si yoolam dara. Kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax seen liggéey bii ngeen def, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala seen kuréel gi yàlla na ko Yàlla dëgëral, fa ngeen bëgg a yegg yàlla na Yàlla yeggali leen fa, yàlla na Yàlla yeggali leen fa. Lépp li ngeen sumb nekk rek yàlla na ngeen ko daan, Yàlla hubbi bunti xewal yi, faj aajo yi, defar lépp, defar mbir yëpp saa yiran wa baat lan. En tout cas daal waa daara ji kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Xam ne lii maanaam lu rafet la daal, lu rafet la, waaw, maanaam lu rafet daal mënu weesu lii. Fekk ay ndong yi jàng alxuraan nga ñëw di leen teral, loolu wax dëgg Yàlla tiyaabu ju mag a mag la. Kam ko Yonent bi nee na ki woor ba ngoon jot rek, waxuma laa nag koo xam ne day jàng alxuraan, kon bu boobaa dañ koy gën a fulandi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor dafa tabe woon lool, waaye dafa tabe woon avant weeru koor, waaye bu weeru koor ñëwee dafa meloon ne ab niir, maanaam taw biy ñëw ni muy sottee ko noonu la meloon. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Xam naa jox sëñ bi rek incha Allah mu def ñaan incha Allah.
Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi leen a sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Wax ne ku baax moom, lu baax képp ku koy def laa war a ñaax nga gën koy dolli. Bu ko defee ñi nga xam ne ñu ko commencé, bu seen rakk yi ñëwee topp ci. Kon kontaan nañ ci mbir mi ngeen def, surtout ngeen defal ko daara. Daara moom képp ku ko defal rek ku bëgg alxuraan nga, ku bañ alxuraan du defal daara dara. Kon ñu ngi leen ay seedal ni ñu bëgg alxuraan ngeen. Yal na Yàlla jàppale leen ci seen lii, fa ngeen bëgg mu yegg yàlla na fa yegg ci daraja alxuraan. Bu ko defee gannaaw waxtu julli dafa jot, bu ko defee ñu bokk def ñaan rek, jàng faati ak salaatul faati, def ko xadi yonent bi lawal ci xaaji yëpp. Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayyidina Muhammad ala sayyidina wa tanfariju bil kurbi wa tuqra bil hawaij wa tunaalu bil husnal xawaatim wa ala alihi wa sahbihi kulli.